الحمد لله الذي قاد عباده إلى جنته فضلا وكرما بسلاسل إيجاب، أوجب علينا طاعته وما أوجب إلا جزيل الثواب والسلامة من العقاب. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإيمان وما من به علينا من دوام العافية والإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، شهادة عبد منيب خاشع أواه. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وعلى آله وأصحابه من الأزل إلى الأبد. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه وراغبوه مراغبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى. واعلموا أن غير ما تقربتم به إلى الله أداء المفروضات، وخير الورع ترك المحرمات، وأكد المفروضات الصلوات الخمس الواجبات، وعليكم بالمحافظة عليها في سائر الأوقات. قال تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Mbokki jullit ñi, gannaaw bañ sant Yàlla mi nga xam ne nee na orienté na, wommat na jaamam yépp jëme leen aljana. Moom Yàlla nag waral na su ñun ñu topp ko. Waral bi mu ko waral nag, dara lu may suñ njëriñ rek moo ci nekk, ndax suñ awee ci ndigalam, topp ay ndigalam, bàyyi ay terem, di julli, di woor, di joxe azaka, di aju Màkka, di def lépp loo xam ne Yàlla moo ngi koy bëgg. Su ko defee Yàlla mën naa kontaan, jégal ñu suñuy bàkkaar, waaye daal di ñu fulal suñu tiyaaba. Kon loolu suñu njëriñ rek moo ci nekk. Waaye suñ defee leen lu dul loolu, moom Yàlla mën naa mer, su ko defee mu daal di ñu mbugal. Kon nag ñooy sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may imaan, suñu xol yi am imaan, ndax nit su amut imaan du mën a gëm Yàlla. Ba pare mu may ñu aafiya, may ñu ihsaan, loolu ñoo ngi ci sant Yàlla. Di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Di seere ne Muhammad yonent Yàlla la, waaye jaamu Yàlla la boo xam ne dafa toroxlu ci kanam boromam. Ñuy julli ci moom sang-sang boobu ak waa këram ak saabam, julli boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Gannaaw loolu, yéen nit ñi, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla. Na ngeen fuglu Yàlla, na ngeen xam ne lépp loo leen def ci àddina, moo xam li feeñ wala li nëbbu, Yàlla moo ngi koy gis, ndax Yàlla mooy samiu basiir. Xam leen ne li gën ci jaam bi jege ko boromam mooy mu taqoo farata yi nga xam ne Yàlla fartaal na ko ci moom, comme ni ko mel ni tusubaar, tàkkusaan, timis, gee ak fajar. Jaam bi di ko taqoo, di ko def, di ko julli ci waxtu ba jege ci Yàlla, jege ci boromam, loolu moo gën. Waaye tamit li gën ci jaam bi di ko sàmmee ci diggante moo boromam mooy mu bàyyi yi nga xam Yàlla daka xaraamal, Yàlla yi nga xam ne moom la xaraamal, comme ni ki mel ni njaaloo, ni ki mel ni sàcc, waxalu dëgg, yi nga xam ne Yàlla daka xaraamal, jaam bi su ko bàyyee, loolu moo gën mu sàmmee ko diggante moo boromam. Julli mu nekk loo xam ne lu fa am solo, ndax yonentu wax na ne Yàlla li muy njëkk àtte bi sewal xiyaama ci jaam bi mooy julli. Su baaxee rek lépp baax na. Moo tax Yàlla mu ne maa ngi leen di dénk ngeen wattu julli juróom yépp, ngeen koy julli ci waxtu, ndax lu ne rek am na waxtu bi nga ko war a defee. Mu waxaat feneen ne xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta wa qumu lillahi qaanitin, na ngeen wattu julli juróom yëpp, rawatina julli wusta. Julli wusta nag am na ay wute, am na ñu ne mooy fajar, am ñu ne mooy tàkkusaan, waaye li si ëpp borom xam-xam yi tàkkusaan lañ wax. Waaye soo wattee julli juróom yëpp rek da nga ko wattaale. Julli lu tax mu am solo? Yàlla mu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay dox sa diggante ñaawteef yi bon yi nga daan def. Sooy julli, julli day dox sa diggante ñaawteef yooyu ba doo ko mën a di def. Mbokk yi, xam leen ne waxtaan bi gën ci waxtaan yi mooy waxtaanee téere Yàlla bu kawe bi, waaye njub bi gën ci njub yi mooy njubu yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a yées ci mbir yi mooy ngeen di sos ci diine ji loo xam ne bokk ci. Xam ne lépp loo xam ne bidaa rek la, réer la, te réer dafay jëmee ni ki safara. Maa ngi leen di dénk Ngeen nekk mbooloo, ngeen bañ a tàqalikoo. Alquran wax na mu ne: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Alquran mu ne na ngeen jàpp ñëpp ci buum ak Yàlla gi te bu leen tàqalikoo, ndax soo leen nekkee booloo rek, yërmande day wàcc, Yàlla kontaan. Waaye soo leen tàqalikoo, ku nekk daal di dem yoonu boppam, Yàlla day mer, wàccee mbugal. Kon nañ nekk benn, ñu xam ne aljamaatu rahma wal firqatu azaba, mbooloo mooy yërmande, waaye tàqalikoo moom Yàlla day mer, daal di ñu mbugal. Yéen nit ñi, bu leen mës a fàttee li tax Yàlla bind leen, wàccee leen ci kaw suuf. Yàlla wax na ci Alquran ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna." Bindu ma nit ak jinne rek lu may jaamu ma. Bu kon nag yéen nit ñi, bu leen mës a topp seen bànneexu bakkan ba fàtte li tax Yàlla wàcce leen fii ci àddina. Képp koo xam ne yaa ngi topp sa bànneexu bakkan fii ci àddina, bis yawmal xiyaama da nga ko rëccu, ndax àddina dafa nekk loo xam ne dafay wore. Moo tax lépp loo si wax rek, na fekk mu nekk wax ju baax, ndax wax su xasee génn du delluwaat. Jamono bi nga koy wax tamit su paasee, jamono jooju tamit du delluwaat ba bis yawmal qiyaama, noonu lay nekkee. Kon kuy wax na nga wax lu baax, ndax yonentu mu ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut." Yonentu mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, sooy wax na nga wax lu baax wala nga noppi. Rawatina jamono ji, ku nekk rek da nga ko gis muy bi làmmiñam di xas nit, di wax lu bon, daa fàtte bis yawmal qiyaama ne am na bis boobu nga xam ne ku nekk rek li nga defoon si àddina, Yàlla dana la ko fay. Kon tuub leen, ngeen dellu ci Yàlla. Ku nekk xool bàkkaar yi mu def, ay ayibam, mu xool ko, mu bañ a xool ayibu moromam, mu tuub, Yàlla jéggal ko. Ndax Yàlla moom, fekk yaa ngi koy tooñ di ko jéggalu rek, moom dana la baal, ndax moom mooy borom yërmande bu màgg bi. Kon Yàlla Yàlla yërëm ñu, Yàlla Yàlla jubal ñu, Yàlla def ci jàmm ci Afrique, Yàlla wàccee jàmm ci Sénégal, wàccee jàmm ci àdduna bi yëpp. Wax ne ajuma heure nangu ñaan la, surtout imam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla lépp loo leen bëgg ñaan te ngeen óolu Yàlla dana ko nangu. Ud'ullaha wa antum muqinuuna ijaaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له الفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنسه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. وفي رواية: من صلى عليه عشرا صلى الله عليه 100، ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000، ومن صلى عليه 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة. فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا، تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن صحابته وخلفاء الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقية لا زال ولا راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أعل من كان في هلاك راحة المسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة. واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقم الصلاة.